Waaw, man daal damay opposer ça, jarul mu koy bind, damay xëy ne daañu saa.
Damay xeexi.
Waaw, damay xëy rek jàkkaarloo saa. Dafa am benn nit.
Say waajur duñ la baax.
Dafa am benn nit, dafa am benn nit bu ma mës a wax.
Normalement.
Dafa am benn nit bu ma mës a wax, Moustapha, ne ma Amadou Ba du mës a opposé Diomaye ak Sonko. Te maa ngi koy bëgg a gis nag, parce que ce grand texte là pour dire que moi je vais faire une opposition débat d'idées extra yi ni man, je trouve pas que ni Amadou Ba am na courage génn def une sortie médiatique. Et man, moi personnellement, je l'invite à un débat ici Sénégal 7, mu ñëw ñu waxtaanee actualité. Man foofu lay xaar Amadou Ba.
Même bi muy nekk daa mës a ñeme débat boo xam ne day taxaw ak journaliste bu.
Non, Amadou Ba ak journaliste Sénégal 7 rek, wala mu tànn journaliste am bu ko neex ñu fekk ko këram. Parce que lii mu bind nii ci texte bi, man ça m'intéresse.
Dem wala.
Lii mu bind nii ci texte bi, man ça m'intéresse beaucoup. Ci bëgg réew, ci respecter les institutions, débat d'idées, parce que fa lañ toll. Ñu dañu mës a gëm ni opposition pour opposer amul sens. Dañu gëm ni kuy opposer jamono ji da ngay ñëw ne Diomaye li mu def baaxul, lii moo gën, Sonko li mu def baaxul, lii moo gën. Pas ci ay opposition boo xamante ni waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, génn vie privée. Et moi je l'appelle, hein, je l'appelle en direct. Je sais que ne ay nitam ñu ngi may seetaan. Lii mu wax ci texte bi, moi j'aurais bien aimé mu ñëw fi toog Sénégal 7 ñu wax ko, parce que nag ah, gëw ma dina gaaw a génn de, gëw ma ko, très sincèrement gëw ma ko, waaw. Parce que waxtaan bi ci suuf beeg kii ci suuf bi yëpp, fësal ko ci kaw, je pense que da koy gën. Te dafa am lu bari lu ñu wax ci moom, maa ngi koy gis de fur et à mesure, et dama bëgg ñooñu ma wax ma démentir leen.
Zeno, yaa ngi junj de.
Waaw, man j'aimerais vraiment loolu ñu ma wax.
Am na dañ.
Waaw, j'aimerais vraiment loolu ñu ma wax ma démentir ko. Wax dëgg, bëgguma gëm loolu pour le moment.
Ci démocratie au nom de la démocratie sénégalaise.
Et j'appelle
Démocratie voudrait que Amadou Ba toog APR raag fa. Gis nga bu fa raagoon ba jàkkaarloog Macky, récupérer appareil bi.
Non, mënu ko récupérer.
Mënul nekk.
Suñu parti ça.
Kon jarul muy.
Non, ça suñu parti ni ñu bindoo. Ni ñu bindoo ak ni ñuy demee. Nga ñëw raaga borom parti bi récupérer ko.
Mais jarul muy
Sànq yaa ngi doon expliquer affaire courant yi, ñi ko def yëpp, ñi ko essayé yëpp demuñu.
Waaw, non, dafa fekk
Mosoo fee gis ku fi xeex parti ba récupérer ko. Même soo demee ba dëgg yaay la sax, après soo demee ba am raison sax, ni ñuy mujjee mooy parti bi day dagg si digg bi. Moom mu dem ak benn
Ah non, non, Mamadou Diop Decroix.
Waaw, mais dafay dagg ci digg bi.
Waaw, non, mais moo jël Waaw, mais waaw, mais Landing moo amul élégance après.
Après daa jaar ni Landing jaar dafay dagg ci digg bi. Mais
Parce que bu ngeen rëg koo mu ëpp la doole. Mais jox ko ko. Loolu mooy wax ji.
Moo tax ma ne la suñu parti ni mu bindoo, démocratie bi tollul foo xamante ne da ngay parce que parti comme ay biens privés lañ leen jàppee.
Mais dafa war a toll.
Waaw, day jàpp ne kii, waaw, mais loolu peut-être si kanam, peut-être
yéen sociologue yi ak caabalkat yi, moom mboolaa yi ak caabalkat yi.
En tout cas daal xam naa ne jamono ji yónnee gi moom ak kii consultation yi, Amadou Ba ci ñi ngay yónnee bari na. Te ay ponk rek lay yónnee nag. Ay ponk rek lay yónnee.
Ñoom la yónnee si Diomaye.
La non, ay ponkal ñi muy consulter.
Boole leen affaire yi.
waaw Waaw nag.
Presse bi nag. Yow mii kii wuñ, yow mii kii nañ la de, yow mii.
Zeyna mi ay affaire am leerul.
Zeyna bi li tax mu ñu débat Amadou Ba tey
En tout cas daal En tout cas man, non, en fait dama ko bëgg.
Moussa Ba
Man musuma gis Amadou Ba toog ñu waxtaanee.
Amadou Ba ci da cee yàgg. Te Amadou Ba nag defut événement quoi.
Non, dama bëgg mu ñëw. En fait moom dama, en fait dama bëgg mu def événement.
Dama ne sama Li tax nga boole ko ci thème bi laa wax.
Maanaam dama bëgg mu def événement.
Moussa Ma ne li tax mu boole ko ci thème bi.
Assumé. Waaw, parce que daa am lu bari lu ma xam nag.
Sama xel ñaaw Sama xel ñaaw na.
Daa am lu bari lu ma ci xam nag. Waaw, daa am lu bari lu ma ci xam nag. Te vraiment Amadou Ba, maa ngi lay woo Sénégal ce débat bi de, man je pourrais ne pas participer.
Ay Amadou Ba
Mais maa ngi lay woo débat parce que li nga wax ni am na solo.
Wax dëgg yàlla.
Acca, ah non, on parle ci li nga xam ne moom moo di actualité. Man daal je l'appelle mu ñëw fii ñu waxtaanee ko, soit saa wolof wala keneen wala Jibi Sarr Joni ñu def, parce que lii mu wax nii, c'est bien beau le texte, mais vraiment maa ngi lay xaar nga ñëw te nga bàyyi yónnee bi ngay yónnee ci nit ñi nag. Vraiment, très sincèrement, amal assumer, amal courage assumer li nga nekk. Man c'est ça que je vous appelle, c'est un conseil de petite sœur pour li nga xam ne moo di frère am.
Non, doomam nga.
Waa, doomam, waa.
Sëtam nga.
Waaw, sëtam. Conseil de sët la ci maam. Dama lay maamoo nag, jàppal ni wax ji may wax yëpp waxi maam la.
M7 ba ma nga naan Ñaaw ma jot.
Dama lay maamoo. Je vous appelle à ce que li ngay def ci suuf nga fësal ko ci kaw et ce serait très bien. Merci beaucoup Ismaïla ci li nga xam ne moom moo di coordination bi ak li nga xam ne moo di réalisation bi.
Amadou Ba di sa maam. Ngay sëtam bu ndaw.
Kon nekk na maam.
Sa maam la de.
Ma ne Amadou Ba ay 44 ans, 46 ans yooyu la.
Waaw, bàyyi.
Eh Amadou Ba du fi mag nag, eh Amadou Ba du fi mag nag yow it nag.
Sa maam la de, mat na la maam.
Moo Khalifa ak Habib Sy.
Man mag laa di léegi.
Ñoo mag ci gars yi.
Du sa grand frère de.
Non, baayam mën naa doon baayam, mais pas maam.
Waaw, mais na nekk maamam rek. Benn Maamam la.
Non, baayam la. Baayam la mën a doon.
Mu ngi noonu, jërëjëf, merci beaucoup Ismaïla pour la réalisation et la coordination. Yow ndaanaan nga, Benn nit mooy def lii yëpp, macha Allah, merci beaucoup. Alors dañuy dem ci beneen sujet bi rapidement. Ça ñu ñëw ci visite bi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Faye, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, amal na ko niki foofu ca France ak ki nga xam ne mooy le français Emmanuel Macron. Gis nañ waxtaan yi fa am.
RTS lu.
Waa yii may RTS, RTS dama kontaan ci waa RTS, may naa leen fa junni ba toog. Le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye Ak le français Emmanuel Macron ci visite bi nga xam ne amal na ko.
ak a pànk.
Mu mel ni nag gis nañ la fa tukkee ci sax ab forum bi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Faye doon na fa dem profito amaale ab visite ak kii di le président français muy Emmanuel Macron. Lan la ñu war a mën a xaar ci gise bi? Parce que le même jour, j'ai vu les Français, des journalistes français, ñoom sek wax ni ñoom li ñu gis nii ci seeni bët ak li ñu jàngat moom mooy l'Afrique ou le Sénégal ne veut plus ci France bi nga xam ne day ñëw noot les Sénégalais ou les Africains, mais un partenariat gagnant-gagnant. Ban jàngat ou lan la ñu war a mën a xaar ci visite bi?
Njëkk a wax ne technique bi daal, ñi ngi ko nasee ICAT ci diggante Mélenchon ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw, foofu moom fa la mbir mi leere, fa la ñu annoncé couleur yi. Beneen bi mooy France moo profité ci Gavi ak Union africaine, Macron profité ci pour kii ko ba noppi. Seen ay média bëggoon ñoo teg xel. Fekk fa ku leen gën a pànk. Après da gisaan nga sax ki nga nekk ancien DG kii di wax ne Sénégal RTS dañuy tutoyer kii te alors que ñoom la ñoo ko waroon laaj seen bopp. Maanaam mu mel ni li ñuy wax rek lu la ude gisee lay ëwale. Maanaam bu ca dalul du metti. Pape Alé riposte riposte bu am solo. Ci sur le plan médiatique wala communicationnel. Y a rien à dire, dal na. Ba looloo waral bi mu jàkkaarloog Macron, ci li ngay jàngat ci entre chef de l'État, surtout ku mel ni Macron ak moom, dafa am lu muy bàyyi xel. Muy poignée de main. Daf ci tenir kii. Booy xool mook Trump sax, da ngay gis bu kii laale am na ci foo xam ne daanaka def nañ ay 6 secondes yoo xam ne ku nekk di jaay sa morom doole. Donte waajee ko ëpp doole, mujj na jël góosam sax xaw a dimbale boppam. Xam ne yooyu dañ koy bàyyi xel, jàpp ci loxo kii kii ak yooyu nga xam ne bi ñuy njëkk a joxante yoxo, loxo président Diomaye mi ngi ci kaw, mais dafa jëlaat moom loxoom. Booy xool beneen image bi, mi ngi mel ni lu teg nii tiimale ko, mais mi ngi hésité teg ci parce que jàpp na ne bu tegee président Diomaye dana riposter. Ca bu ñu gisee ba noppi nag la poignée di mais bu mujj ba mu doo koy lam bëggoon mu doog koo ñeme koo def teg. Waaye yaa nga gis loxo président Diomaye càmmoñam ba ca mbagg ma. Daal di koy laalaat tàpp tàppal boobu moo gën a garaaw ci ñoom nag. Boobu nag mooy petit toogal. Maanaam ci ñoom bu li may wax nii nag, da ngay dem ngeen visionner poignée de main entre les chefs de l'État ci nga xam ne moo xam voilà bii mooy fin. Xam nga ci première bi ñuy kii mi ngi ko xaw a daanaka xaw a tiimale di hésiter. Mais fii dana ko ca tegg. Waaye gis nga président Diomaye ma nga fayu ca mbagg ma.
Tee na ñaari loxo daal moom.
Non.
Am na lu muy nëbb daal.
Ku yaakaar ne waa ji ñu am, ku yaakaar ne ku ndaw la.
Et puis man j'adore bien son style vestimentaire.
Non, loolu leneen la. Style bi moom leneen la.
Waaw, non, daf ci am solo nag.
Mais ba noppi da ngay gis ne kii.
Ismaïla, boo paree nga kaay fii.
Boo ñëwee ci entrée bi, lii lii ca Tàggoo ba la, mais boo ñëwee ci entrée bi da ngay gis ne ñaar ñi bu ñu jàkkaarloo, kii moo gën a am intérêt ci gisante ak kii.
Bass Ndiaye nee na yaa dëgër.
Léegi nag ma ñëw nag ci France Ji ak li nga xam ne maanaam moo am nga mu dem dal ci kërug Sénégal.
fond.
Mais dal ci kërug Sénégal baleem gi nag, man maa ngi doon ñaan mu jiitu woon ko. Parce que foofu nag benn xeetu sabotage mi ngi fa doon jéem a am par kan rakku Marème Faye Sall, rakki doomu ndeyam joo xam ne mi ngi ci biir, maanaam koo xam ne ñoo bokk ndey, mi ngi ci ensemble no ak kii ba nu mu tudde ambassade ba. Sant Diallo. Bañ na ko ba sénégalais yi waroon a gisante ak président Diomaye foofu, donc président Ibnou bi nga xam ne laata may tàbbi ci kii coalition ñun ñëpp bi nga xam ne man ci laa duggee Diomaye président, ki ko jiitee, parce que dañu nekkoon ay entité, ay mouvement ak ay parti yu bari yu dajaloo bokk fenn. Léegi moom bi président Diomaye demee, bokk na ci ñi ko waroon a gis. Ñu ne leen 10 nit la, mais waa ji arrangé na ba nga xam ne nii doxal na fa kenn ba doon ko privé parole. Ma koy santale maître Abdoulaye Tine. Parce que bi coow li bare, moom maître Abdoulaye Tine moo ko jox place am, ne ko mën ngaa jël sama place.
dem
Moom président bi moo wax, moo dem na ba pare, mais wax parce que 10 personnes ñoo waroon a wax. Ñu tànn benn waa PDS qui s'appelle Maïssa Touré ak kenn ku waa Yewwi Askan Wi. Kooku joxe na fa doléance u Barthélémy Dias, Toye Dias. Ba wax président lu tee nga recevoir Barthélémy Dias. Li may wax nag, maa ngi lay wax loo xam ne bariwul ñu la koy wax de, da ngay fay de.
Révélation ngay Révélation nga may defal.
Révélation.
Man lii tax ma bëgg leen, man daal géwal daal moom géewal boog maa ngi yàq sa tur émission bi.
Révélation waru Assane Mesere bëri caaxaan, dégg nga.
Waaw.
Waaye Yewwi bi ne ko lu tee mu recevoir Barthélémy Dias. Waaye Waaw, moo ko laaj.
Waaye Yeewu moo ko ko laaj.
Yewwi mooy de nangam bu ñuy wax Yewwi mooy.
Mooy
ñuy wax ci turu Yewwi quoi, Yewwi.
Yeewu bi yàggoon.
Waaw kay. Waaye mooy taxaw rek. Léegi kooku président tontu ko ne ko bu dee ci wàllu liggéey, dama am ministère bu yore collectivité territoriale. Ci wàllu xaalis wala lu ñu war a jox maire yi wala nangam, na jokk kooku, dana ko régler. Mu laaj ko ci nangam, mu ne ko mairie Dakar la. Kooku réplique ne ko mairie Dakar mooy capitale bi nga nekk ak mu ne ko mairie Dakar ak bu Njagañaaw ak bu beneen kii laa yemale, maire maire la. Bu dee wàllu gis ma, ku ma laa ñaan audience ci war ma gis ndax maa ngi recevoir ñu bari, mais bu dee entre maire ak président, maanaam dogal naa maanaam ministre bi yor wàllu woowu. Xam nga nag dafa am lu ñu gars yi di jàngal mooy gouvernance. Ñun dañu am premier président bu mat li mu doon, mais dañu am chef du gouvernement bu mat li mu doon.
Ku nekk ak rôle am.
Ousmane Sonko. Boo gisee li mu doon wax banaan nit ñaa ngi réyal ambassadeurs yi, kan moo gis ambassadeurs yi dajale leen barki démb? Birame Souleye Diop.
Waaw.
Daawoo gis loolu, da ngay dégg rek ñu naan la président a reçu ambassadeur sangam, ñuy taxaw di leen Voilà, di Voilà, ñu lay góol golo.
di défilé. défilé suñu palais. Te amuluñu benn njëriñ, joxuñu visa, joxuñu dara.
Mais fii da ngay gis ne vrai état la ñu commencé di am. Vrai état la ñu commencé di am. Mooy président bi am na ku yore wàllu collectivité territoriale. Mu war a jokkoog maire yi bu Barthélémy Dias bëggee wala nuñ koy waxeeti.
Audience.
Nu mu tuddati, Bilal Diatta ak keneen ak keneen ak keneen, ñooñu ñëpp kooku moo leen jël audience. Wax ak ñoom liñ bëgg ñu taxaw ci. En tant que maire de Dakar duñ ko bloqué. Comme disait Khalifa diggam ak Wade. Wala comme disait Cheikh Bamba Dièye ca ba muy nekk maire, Wade bloqué wu ma. Il faut nga sew ruuj ba mel ni Macky Sall ci jëf laa wax de, waxuma ci yaram. Ci jëf pour di jéem a wañ loxo maire ak damm maire wala yooyu. En tant que nag ku la bëgg a gis laaj audience comme nit. Na def comme ñëpp.
Waxtaanu politique.
Laaj la audience nga jox ko ko. Mooy foofu moom président dafa wax lu ferme te loolu orthodoxie wàllu.
Kon loolu la ko tontu ci rencontre.
Loolu la ko tontu. Amaan na Maïssa Touré ne ko lu tee ñoom waa PDS ñu gis seen bopp ci gouvernement bi parce que ñoom allié lañ. Mu ne ko ba may teg sama gouvernement da ngay dem ngeen laajte seen secrétaire général adjoint Karim Wade. Ngeen laaj ko lu tee ngeen bokk ci wala nangam, mais du man ngeen koy laaj.
Ok.
Fulla ak fayda ñëwaat foofu. Maanaam rencontre bu neex. Parce que nag.
Loolu tamit est-ce que dafay sous-entendre que ni waa ji daa bokk ba pare waaye def?
Déedéet, non, maanaam te non, xam nga politiquement parlant PDS jàppale la ba pare seen tuwul ci yow dara. Man non, loolu man bu ma doon Karim Wade, bu fekkee ne noonu la ko defee te jàpp naa noonu la ko defee, man loolu laay saluer. Parce que luy ay taxaw ci gouvernement bi.
Jàppale la pour nga jox ma.
Problème bi mooy mais nag bu àndee ak yow sañ na buy tag gouvernement woo la laaj la sa xalaat, boo amee ñoo ko proposé nga proposé leen ko. Moom it mu xool ci tànn gi, est-ce que dafa war a tànn di war a tànn, mais lu mu warta woon même bu ñu ko proposé woon it, su xoolee gis ci profil bu baax du hésiter pour teg ko fa. Parce que boo xoolee ñetti poste ñett yi président Diomaye njëkk a tabb, muy premier ministre ak waa directeur de cabinet ak secrétaire à la présidence, kee daanaka ca ancien régime ba la nekkoon.
Surtout.
Ki ci des bokkul Pastef, kenn ki moo bokk Pastef. Suñ ñëwee ci biir ministre yi, Mabouba Diagne bi mu toogee ak président Diomaye, loolu mooy seen jotaay bu njëkk. Ma koy saluer. Kon mënoon naa nekk Karim Wade proposé ko ay nit, mu xool gis ci profil boo xam ne wóor na ko ne moo gën fii, mu dugal ko fop, loolu du problème am. Mais comme la mu ko tontu rek, la ca jotayam mooy wax nañ léegi foofu la mbir mi tege. Bu fekkee ne Ibnou Sow sama waay li mu ko wax it moom it mooy wax ko daal ci li nga xam ne moo soxal réew mi. Ci bu mu ci loolu suñu yëfi biir la entre Babacar Niang bi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon doon séjourné Cap Manuel. Ci foofu te Babacar loo ci xamul fi Ousmane Sonko nekk nii moom moo fa nekkoon. Maanaam moom sax moo gënoon a am président Diomaye place bu baax.
Surtout.
Mais ci cour bi dañ doon gisante wel. Man bi ma leen di seeti, Hisnul Abraar laa leen yóbbaaleel. Benn xasita Sëñ Tuubaa bu efficace ci wàll wet googu, macha Allah. Ma dem jox ko kii, ndeysaan, fekk moom laa njëkk a gis ci Babacar. Moom bi mu ñëwee ñu waxtaan, bi ma koy wax, xam nga Babacar mosoon na jaar Pastef. Ma koy ñaan ne ko daal na mu ne ma sawaay daal dama dugg rek gis ko moom président Diomaye, ñu ngi waxtaan nangam nangam. Far boobu moom biñ koy indi, ci lañ indaale Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne dama ko bëggoon a gis, aw ma woon permis parce que maa xam Diallo moo ko doon joxe, mu xawoon jafe. Ñu indil ma ko, ki ko doon seet sax man maa gën a wax ak moom ko ki ko doon seet. Léegi nag bi président Diomaye delloo ba ñuy indi Babacar, keneen ñëwaat di seet président Diomaye, ñu indiwaat leen ñoom ñaar ñu toog. Moo tax gis nga li Yàlla di dogal. Macha Allah, ndaje mu rafet. Moo xam ne la fa am. Waaye nag bu kenn fàtte ne li ko may loolu, parce que suñ borom daf ko woyofalal xeex bu mu war a xeex wala lu war a gis ci moom, am na ku ko sekkil.
Acca, rapidement.
Benn muy entre les chefs de l'État wala putschistes yi ñuy wax. Wan nañ France seen diisaayu loxo ba mu comprendre.
Surtout.
Président Diomaye ñëw tey, ñoom ñoo ko gën a yaakaar. Mais nag ñu tegal ko benn ndëgg sërëx.
Muy lan?
Muy defoon ko président bu nar a jiite CEDEAO, te déjà boo doon xool sax pour problème mu ay Sénégal jotut. Mais France ci boppam, jamono yi président Diomaye jiite woon ko, moo koy gën a, parce que président Diomaye mën naa wax ak ñëpp. Mais li ko may wax ak ñëpp, suñ ko tegoon ba gars yëpp xam ne France moo nekk ci ginnaaw, ñooñu it dañ koy def niñ def ak ñi.
Et surtout Macron dafa nekk ci
Heureusement bi mu teggee, waaw, dañ koo nos.
Et puis surtout dafa am leneen, dafa am leneen lu ci am saa mooy Macron actuellement dafa nekk ci situation bu inconfortable politiquement.
dañ koo laal mboot mu Waaw, te la Yékini doon wax. Mooy ko xulli ba dugg ci biir pax bi, bu ko ci génne.
Le français Macron
a très bien compris. Même bu dee dem na gisanteeg Abdou Diouf ak yooyu yëpp, par respect moo am. Mais bu amee ku war a mën a utiliser sa morom, président Diomaye la. Ñun yoruñ ko ndaw.
Évidemment.
Yoruñ ñu ndaw. Ay borom yi fii lañ yore. Stratégie politique na ci xel dal. Jarul kenn sa xel di ci ñaaw wala yu demee noonu. Am na ci benn benn gàkk-gàkk yu fa am ci kii, mais loolu da ngay xam ne bale gaa fa demagut, te baleem gi na gaaw laal diaspora bi. Ña fa war a jóge jóge fa. Parce que frère wu Marème Faye boobu nekk fa di teg ay affaire u xel ak di laal yëfu politique, mënoon na faa andi gars yi kii na doon ay naan rek, sinon la mu doon yàq dana gën a yàqu. Na bale gi gaaw dal.
Merci beaucoup. Ça ne mu nekk jàngat bu am solo ci visite bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye amal na ko niki foofu ci France. Alors Moustapha, mu mel ni nag ab nooyi sax lañu yaakaar ci visite bi, waaye tamit ay relation yu gën a profito ci sénégalais, Afrique surtout, parce que Bassirou Diomaye Faye visite am bi, boo xoolee les réactions de la presse occidentale, africaine même surtout, li ñu wax moom mooy une nouvelle ère boo xamante ne mu ngi tijjeeku non seulement ci.